Laga cosaan a cuka njogoyin a fañigo xango Aliou Sène jambaro jegwe Laga cosaan.
Arbitre bi soufflé na, Modou.
Arbitre bi sifflé na ci diggante Nandi Fall ak Dame Sène, Siteu.
Ndeysaanam, arbitre bi soufflé na grand combat bi. Dame Sène ak Ndandi Fall. Ndeysaanam, mu nekk combat boo xamante ne, Modou, du yomb.
Dame Sène, Nandi Fall. Dame Sène moo nu woon ginnaaw, Siteu.
Ndandi Fall moo doon jàkkaarloo.
Nandi Fall Grand Yoff mbooloo, Siteu. Dame Sène ca Manga 2. Siteu, dañuy xeex wala dañuy bëre?
Xeex dina si am, ñu doog a bëree, parce que ñoom ñaar ñëpp kenn du mbëru xeex.
Dame Sène moo nu woon ginnaaw de, jiital pied droite.
Damay ragal ñu ne coppet tànk, parce que Dame Sène bëreekat la, mais tamit ah comme ay dajel, Modou.
Ci ngemb la ñuy jàppante de.
Ragaloo ñu sàcc kenn tànkam.
Ay mbëri mbapat lañ. Ay mbëri mbapat lañ, Siteu. Buñ xeexee day neex, buñ bëree day neex.
Xeex bi daal wut buntu la rek, mais jàpp naa ne comme lu nga wax rek, si bëree lay jeexee.
Non, bëre bee ëpp.
Ndandi Fall, Grand Yoff mbooloo.
Dame Sène ca Manga 2.
Sa ñoom madame ñaana, ndeysaanam.
Ca ñoom Mbartin.
Oh, Dame cokkaas na gos bu dal.
Dame Sène, Nandi Fall.
Oh, gis nga lu may waxante noonu.
Nan Dame.
Ndandi Fall tibb na ko fu sori, yegg na ko fu sori.
Fam ko àgg.
Arrière na ba génn si.
Dame Sène.
Dame Sène arrière na ba génn si.
Dame Sène, Nandi Fall du yomb, Siteu.
Na moytu Dame Sène moom, na moytu Ndandi Fall fàq ko mu ñëw, mu def ko caxabal wala mu bëtt ko wër ko ndomba.
Ñoom ñaar ñëpp ma ne la attention, Dame Sène, Nandi Fall.
Du yomb, Dame Sène, Ndandi Fall.
Mënta yomb, Siteu, ñu ngi noonu.
Ku nekk yaa ngi jàpp di wut buntu foo dóoree pour sa morom sigi, nga wàcc nax ko daan ko.
Mënta yomb, ay mbëri mbapat lan, buñ jàppante ngemb rek mu neex.
Ndandi Fall wax ji wax jëpp da ko bëgg a juumloo fii la ko wala mu wër ko ndomba.
Dame Sène mën naa xar géppeñ, Nandi Fall mën naa xar géppeñ.
Mais na moytu lu muy forcé, bu ko Ndandi Fall teel a gis da koy bux poids mu jaaxaan moom.
Mënta yomb, Siteu, ñoom ñaar.
Moom Dame Sène.
Duñ xeex de, dañuy bëre.
Xeex bi buntu la rek, Modou Anta.
Bëre la ñuy def ñoom ñaar, bëre.
Dame Sène bëgg na kaa remplacer.
Ah, ma ne looy def na leer.
Ñaari technicien la, lu waay def na leer.
Looy waxati na lay leer, waaye ñoom ñaar looy defati na lay leer.
Ku ci jum sa morom daan la ba ñibbi nga naan woy sama.
Fiñ jóge moo metti, kii trois défaites, kii benn défaite.
Te kii du bëgg a delluwaat ci 4, kii du bëgg a delluwaat ci 2, Modou.
Maa la ko wax, non, day metti.
Te yooyu yëpp moom bu bëri amee benn mënu see ñàkk.
Non, mënu cee ñàkk, faaw kenn daanu kenn daan.
Nañ naxante rek ba ku nekk am loo bëgg nga yóbbaale ko sa koñ.
Tey nee naa la kenn dina daanu. Dame Sène, Nandi Fall.
Jàppante nañ ñoom ñaar, ku nekk yaa ngi téye sa benn loxo di jéem a dugal sa benn loxo bee yu seewi.
Dañuy mbapat. Nandi Fall moo ñu wan ginnaaw.
Dame Sène moom lañ jàkkaarloo di seen ngembuli lu weex li.
Nandi Fall moo dëkk Grand Yoff.
Mobi la ko andi.
Dame Sène moo dëkk Parcelles.
Kan moo ko andi moom Dame Sène?
Xanaa Malam ñaani numéro ak Mbartin.
Déggal loolu.
Ñi lay ñoo andi Dame Sène. Waa Parcelles nag, macha Allah, Dame Sène ay ubbi baal bi de wala Ardo.
Ardo tàggatoo na ba dem yoonam, joxaat na Dame Sène caabi ji ne ko tëjal.
Maa la ko xaw ma Dame day tëj wala du tëj nag, leerul ma.
Grand Yoff Caatu Xaar Yàlla ñëw na fi am fi defet ba dem yoonam.
Ci digganteem ak waa Parcelles.
Diggante ba moo ko waa Parcelles.
Lu ma bëgg a wax foofu wala loo dégg foofu?
Ah, lu ma dégg foofu daal mooy en tout cas Parcelles jaar na fi, am na benn si kaw Grand Yoff wala si kaw Xaar Yàlla, te Xaar Yàlla Grand Yoff yëpp benn lañ.
Non, benn la. Nandi ak Caatu Xaar Yàlla ñoo bokk écurie pour l'instant 1-0.
1-0 gum.
Ñoo ngi ci match bi, jeexagul, deuxième mi-temps.
Maa la wax lu mel noonu, kon nañ jàpp ne 1-0 pour Parcelles, Xaar Yàlla pour 0.
Arbitre atte na.
Bu ñëwaatee combat ba jeex. Bu ñëwaatee mu jeex, parce que dinañ xeexaat, kenn dina wàcc jëlaat sa morom. Dame Sène, Ndandi Fall.
Arbitre sifflé waat na. Grand combat baa ngi noonu dox ci diggante Dame Sène ak Nandi Fall.
Ndandi Fall moom lañ jàkkaarloo, Dame Sène moo ñu wan gannaaw.
Dame daa ràcc tànk yi, écarté ko, di diree ko, uti ko.
Jàppante nañ loxo ñoom ñaar, duñ xeex, ay bërekat lañ. Attention, Dame Sène, Nandi Fall jàppante nañ.
Ndeysaanam, jàppante waat nañ comme nañ defoon rek.
Dame Sène à droite, Nandi Fall à gauche.
Nandi Fall mu ngi koy xañ ge o.
Attention, Dame Sène bëgg na ko door.
Dame plaqué na mu bañ. Na ko door na ko daan.
Tel na ko, daan na ko.
Daan na ko moom Dame Sène, daan na ko moom Dame Sène.
Moo ngi nii di daw. Dame Sène a ngi nii. Dajil beneen paquet a ngi nii. Doomu Parcelles, jëlal am di.
Nandi Fall 4 combats 4 défaites la teg.
Jëlal am di, am di jooy na.
Am di jooy na.
Am di Moustapha jooy na.
Mais na pare wuy police yi.
Yongu na Père Martin.
Am di na pare wuy police yi.
Am di boo paree wuyul.
Am di boo pare wuy police yi.
Ndee ngay jooy ay.
Ndeysaanam.
Am ndee ngay jooy, jooy na.
Oh lambu.
Oh, doomu ndeyam la.
Billaay dafa sonn si moom.
Mbokk ndeye koy jur.
Maa la wax loolu.
Ñoom ñaar yàgg nañ.
Dégg loolu.
Ku ne guddil na moroomam.
Ndeysaanam.
Ku ne bëccëgal na moroomam.
Nandi Fall ak.